Dama leen a namoon moo tax. Ngeen baal ma nag ndax bismillahi wa ala millati rasuli wa manhajil xadim moo war a jiitu. Waaye ku tedd ki yërmande moo bari ba seen programme bi ngeen amoon, ñi mën a dugg nañ dugg rek, ñi mënta dugg ñu taxaw. Waxoon nañ leen ngeen dugg bala maa ñëw, waxoon nañ leen ko. Ma ni nañu wàññi coow li, na coow li nañ ko, nañu wàññi coow li te taxaw rek déglu. Wàññi leen coow li, wàññi leen coow li. Wàññi leen coow li. Man sama tàngal seex naa ko, dama anticiper. Yéen ñi ci des ngeen xaar minuit. Waaw, ma ñëw, ma ñëw. Lu ma wax rekk am na lu tax. Su ma nee na ku nekk indi ab tàngal bu minuit na nga ko sex, daa am lu tax. Det bu kenn sexagun, minuit laa wax, minuit, minuit. Minuit laa wax de, minuit, bu kenn yàkkamti. Waaye namante woon nan nag, waaye faaw ñu déglu. Waaw, yóbbu ko mu toog. Ma ne namante woon nañu man ak yéen, waaye nag faaw ñu déglu, faaw ñu déglu tuuti rek, ndax dama ko anticiper, bëgg minuit bañ maa fekk fii. Moo tax ma wëlbati mbir yi, ndax Maam Thierno jëwriñ ji imam dafa waroon a waxtaan ci taalibe. Jëwriñ Baro itam noonu, Abdou Khoudous itam noonu, ci li ma koy waxloo noonu la waroon a tëdde, ma soog a ñëw far ma wëlbati ko. Wëlbati gi itam dafa am solo, ndax su ma ko deful woon kon lii ma leen di nar a wax kon day rëcc, te bëgguma mu rëcc. Mooy ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul dafa wax ni, donte daan naa leen ko wax, waaye dama leen koy fàttali. Dafa wax ne bis bi, bis bu nekk ak weer wu nekk la ca di aw yiw, Yàlla jox na ko ko, moo tax muy guider peuple am. Le peuple sénégalais dañoo am guide ku leen di guider, nañu nangu mu guider ñu, moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Le bien de tous les jours, le bien de tous les mois, Yàlla moo ko ko jox, moo tax muy guider peuple am. Te waxoon naa leen ni ba muy soog a jóg la waxoon ne xadda anqanil yawma hubbul ahli wal watan han darki maali zawil anwaari wal fitan. Ma ñëw. Waaw Hamdi, loolu min naa ko ci yow, waaye dama bëggoon ñu dégloonte tuuti rek. Bu ñu dégloon teewul rek li ma bëgg a wax day doy waar.
Waa réew mi sax naa xam nañ loolu, waaye ñuy fàttali rek te bañ a gam-gamle. Ndem Yàlla da ko ber, yonent bi ber ko, noonu ñu ko bere nañ ko ni bere. Bu nu ko defee, bu neexee day gën a neex, bu naqaree day neex. Waaye ñàkk gee ber day jur baj-baj ak war-war. Ku nekk nañ ko jox cëram. Réew mi bi mu ko moomee itam da ko bokk ak ñëpp, joxu ko boppam, Yàllaa ko ko jox, ndax àdduna la ko jox, malaka nii dunya du dëgg. Kon réew mi tuuti na ci. Te loolu da ngeen may baal bala maa jàll, ndax su ma xasee xuus ci mbiram leneen duuti ci mën a bokk. Te kii nga xamante ne bi moo jiite réew mi, te ku ne xam sama diggante ak moom, muy soppe tey tàggoo, faw ñu rendre ko hommage. Am na lu ma ci wax loo Abdou Khoudous dina ko wax. Ku xalif général des mourides gërëm, xulafa u yëpp gërëm la, chef d'État yi àdduna bi yëpp di la apprécier. Boo gisee benn ak ñaar ak ñett ci seen réew ñu la apprécier wul, ay ree da laa war a jàpp moom Macky. Waaw, ak njàmbaaram fes na, fesagul nag. La ma waxoon ci Abdou Diouf laay wax, jeexalagul ci pouvoir. Pouvoir du réew mi rek. Am na intention wu bu jógee ci réew mi taxawal benn fondation internationale pour la paix. Bis bu loolu taxawee, nan gën a dëggal lanu ko waxoon, mbaa la ma ko waxoon ñu dëggal le ma ko. Ne ko man maa ko noonu, bu la ñépp bàyyi woon, man duma la bàyyi ngir jërëjëfe. Gis ngeen jërëjëfe Serigne Touba jooju, bala ñoo xam mooy lan, nañu ni nekkatul ci réew mi, nekk ci leneen, ñu xool leneen loolu mu nekk, nan lay demee ci àdduna bi. Nañ xaar loolu. Xam nga Abdou Diouf, ba ma waxee ne jeexalagul ci pouvoir bi, am na kilifa gu yabal as ndongoom, mu woo ma téléphone ni ma sa fen wu rëy wi, te kilifaa ko ko waxloo. Ma ñëw. Waaye Seydina Ousmane dafa am nu mu daan fayoo. Kilifa ga ko waxloo, jox naa ko ñaari oto. Ma ñëw, ma ñëw, waaw, ma ñëw. Mais man bi ma nee Abdou Diouf jeexalagul ci pouvoir, dese na jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba 12 la. Ba mu demee francophonie, ñaataat la fa def? Ñetti mandat, ñetti 4 ans. Macky ni moom bu fi jógee dafa bëgg a taxawal benn fondation boo xam ne fondation internationale lay doon pour la paix. Te man may ambassadeur international pour la paix. Kon maa ngi Macky tàmbalee guñu. Non, tàmbalee guñu. Waaye miim réew ko defe ne yomb na. Décret bi di wàccagul, gisaguma ki koy remplacer. Waaye kooku de, bu ma fi nee kupp baye boobu, bu defee prestation de serment, bu bis ba dellusee mu démissionné. Ma ne ki ko nar a remplacer, bu ma fi nee kupp, bu defee prestation de serment ba dara di su lu dul gouverneur, bu bis ba dellusee bay ba mu démissionné, ndax du baax, du dox. Man Modou Mbacké maa wax loolu. Gis ngeen fu ma waxee ba ni Modou Mbacké damay jara mooyu. Xama lu tax? Ndaayan ak Nóoréni karaaj yi musu cee bokk. Nóoréni moom bu dee Modou fële, moom ñene fële di ko dégg. Modou mooma laa wax di, waxuma Modou mi.
Loolu moo tax daa midaadi wa xilaami al yawma, daa midaadi wa xilaami al yawma. Juróomi daa, juróomi xalima, daa ju nekk xalimaam, xalima gu nekk ak basmalaam. Du daaju ñuul rek, faw moom daaju xonq. Du benn xalima rek ci façon wu sotin, déedéet. Xalima gu nekk ak na mu koy sote, ndax na muy bindee tax ak na muy maase. Oh, bu ne cas xalima gi, malaaka yépp ni kott ko tóoral. Fan la jëm ba xam fan la jëm, ndax alquran lay waxal, ndax Yàlla lay waxal, ndax yonent bi lay waxal. Dara du leen rëcc, surtout raqib ak atid. Daa midaadi wa xilaamil yawma taalima ilmin xad yufidul xawma. Waaw, ñun ñooy peuple am. Ma ne ñun ñooy peuple am. Dina enseigner xam-xam boo xamante ni bii dafay jariñ sama peuple. Dinaa leen jàngal xam-xam bi leen di jariñ. Moo tax booy tàmbali ci moom, loo mën a doxali ci diggante bi itam, na nga yeewu, yeewu, na nga yeewu, yeewe juwaat ci moom. Mooy tàmbalee ci moom, yem ci moom rek, ji xale yi ji ma doon jàngal xale yi. Bala may jàll, ma wax ci tawaalif yi, taalif yi may def te mu ñor ma, te ma bëgg. Néew ma moom fa ay taalifam jëm ca arasa kursi yu mu yóbbul ma ko fa, déedéet, waxuma ko loolu. Waaye malaayika yi koy mentionné di ko bind, nañ ma ko yóbbul ci moom, ca moom. Xam nga bu ma kàngaa doon mbaa ma dof, dama naan fa mu jëmale ay xasaayitam na ma fa jëmale li may wax ci moom. Déedéet, waxuma loolu. Li may wax ci moom, malaayika yi na ma ko yóbbul ca moom. Nee naa leen Bàmba bay na góob na jaag na, du mbay mii ñuy wax, du ngóob mii ñuy wax ci dugub, du jaag yi ñuy wax, déedéet, dafa am interprétation. Alayhi salaatu wasalaam, yonent bi moo wax Yàlla ni ko dafa bëgg mu yebalal ko ku ko yeesalal lislaam. Mu jël genn ci ak leeram ni kon Mariama faw mu dellu si. Dégg ngeen fusti bi zarfil hasanat sayidatan li muhsinat. 12 bayit, juróom benn yu njëkkee Mariama mee, juróom benn yu mujj yi Mariama mii ci Poroxaan. Juróom-ñaari fan ci weer wi, ma gis Mariama mu ne dàng ci jant bi. Isaa judduwaat mu koy nàmpal, Moodu Mbàkke moo ci teg bëtam. Ma ñëw. Dafa am sew sew. Foofu laa koy dagg. Dafa am sew sew. Lu tax wonuñu ko Cheikh Mbacke? Lu tax Serigne Ousmane mi wala Mohamed? Moodu Mbàkke lañu ko won, seen baay. Mariama dang juróom-ñaari fan ci weeru décembre, dang ci jant bi ni écran géant. May wax ak waa àdduna bi ci moom. Isaa judduwaat mu uuf ko di ko nàmpal. Man dama jara moytu de. Loolu taxul ma wax ni dama jara moytu. Li tax ma ne dama jara moytu, kenn du ko gis, doo ko làmb daj ko, te doo ko séen, te amulu melo, du mel nen, doone mooy kenn. Li tax ma ne dama jara moytu, loolu ku tedd ki bëggul ku ko xam.
Gis ngeen ni ma génn tey, damay annoncer son royaume. Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul dafa am royaume fii ci kaw suuf, te man la ceey nguuru loo. Mulku ilahiya gadan li zaati walaysa yanhu dararun li zaati. Ana lanil maliku wal maliku ma waddahul abraru wal muluku. Kenn mënuma tee nguuru à ma façon. Ceebu jën taxul may wax de, ay ginaar taxul may wax, mbaa méchoui, déedéet. Àjjana fii la tàmbalee. Nun ñépp ku ci ne yaa ngi ak àjjana ci sa wet, moo xam danga koy bàyyi ci xol bi, moo xam doo ko ci bàyyi, waaye àjjana sori wunu. Newoon naa leen Ahmadou Bamba ci xol, leneen da caa xaju. Doon murit ba noppi naan dama mer mbaa sama xol dafa tàng, san si kol kenn du ko wax, kenn du ko wax. Murit xolam wërta tàng, murit xolam daa war di gon-goni di neex. Waaw, loolu waral may lekk laaxu mbër béef. Benn benn kaw kaw yi xam nañ luy mbër béef, laaxu mbër béef. Waaw, te àjjana lay doon, laaxu mbër béef. Bu amee soow it, soow mi ñu bañ koo suukar, ak laaxu daqaar, daqaar ji ñu bañ koo suukar, te àjjana la. Am na kilifa goo xam ne dama doon wax ak moom téléphone, ni ko kaay di ko invité ci añ bi, mu ne ma looy añe noonu? Ma ne ko laaxu daqaar buñ suukaral. Mu ne ma téyel sab laax. Waaw, defe nañ ne ay ginaar rek, ay déedéet, ak i jën. Waaye nag boo ci dee jaar di ci jaar di ci jaar ba egg fii, wax dëgg xanaa war a doyal nag. Naka jekk dank moom nag moom musa bokk ci samay mbir, même bi ma nekkee xale, dank ceeb, dank moom dafa reelu dank. Waaw, te am na ñoo xam ne kat dañuy jël xobu suppame wu mag lal ko di tànn di tànn di tànn di ci def di tànn. Waaw, boo ci defee ba mu fees te ceeb di la xaar. Yàlla mooy buur. Man li ma ko tedd ki defal, gis nga buñ fexee ba may, gis nga buñ fexee ba may lekkloo ceeb, buñ fexee ba indi ko, bu may xool rek di suur, xool rek suur. Xaadim Ndaw moom nee naa ko naa la musa pes ba ma bàyyi te indil ceeb moom Xaadim nga tudd. Waaye lii yëpp li ma ci jublu mooy tey bisu mbégte la, mooy batte mu yonent Yàlla Isa. Ngeen dégg li ko ku tedd ki wax ci fusti moog yaayam. Yaayam nekk la meilleure des femmes pour tous les temps. Isa nekk le meilleur des hommes pour tous les temps après le prophète Mohammed, le sceau des prophètes. Loolu moo tax ku tedd ki li tax mu am lu kenn amul. Astaghfirullah, astaghfirullah, ndax bu ma nee li tax mu am lu kenn amul, day mel ni li mu leen defal ñoom moo tax mu am li mu am. Li mu am da koo indaale. Serigne Moustapha Saliou daf koy faral di wax, Nee na du caa génne daa ñëw fii di jaamu Yàlla. Nee na bi mu ñëwee fii, jaamu Yàlla yi mu daan def yëpp fekk na fi ñu koy def, ñuy jullee ka naafila ka woor ak tagg yonent beeg yëpp. Waaw, da cee egg fu ñu eggul, waaye nag ay mbiram da koo indaale. Waaye lan la def ba ko suñu borom ne faw nga dem, ndax yabal naa Mariama te ci moom nga war a jaare. Bi mu jaaree ci moom, nan la def? Maa ngi leen di firil Bamba bay na, góob na, jaag na, laa leen di interpréter. Dafa ñëw lislaam ji ñu koy defe nu ne am na lu ñu daan tudde pakk ak saaj. Mag ñi dañ daan tare alquran di pàkkar ñi, sol ay caaya yu ñëw ba fii. Waaw, ku ci dàq wëndeelu nga ni kii, te fekk alquran la ñuy wax, mu jële fa loola. Yeesal lislaam wax na ko fu nekk. Defal aadama lu ko kenn musta defal, suñu maam ji njëkk a ñëw fii ak suñu maam Hawa. Defal ko yonent yépp, yonent Yàlla Ibrahim mi nu tudde almuslimun, mi nu tudde ay jullit. Yonent yépp ñoom Idrissa ak Yusuf, Zakaria, bàyyiwul kenn, Yahya bàyyiwul kenn, kenn ku ci nekk mu defal la loo xamante ne bii la nga amoon ci daraja jël nga ci fukk 12% jox ko. Yonent bu nekk sa daraja jël nga ci 12% jox ko. Léegi nag nga xool yonent yi ni ñu toll, xakkadun mursalun yi ni ñu toll, bu ku nekk defee noonu. Alayhi salaatu wasalaam moom gën ji mbindeef, moom daf ko rafaatale la mu yoroon, moo tax mu nekk l'héritier. Kon kay bu neen la ixtasani laahu bi maa lam yakuni wala yakunu li si waaye bikku ni leer na. Ñoo ñëpp ku dajale li nga dajale ci ñoom nooy yam ak kenn, te bokkut ak li nga indaale muy sa yëfi bopp. Lu ma ta bàyyi xel la. Bu ne cas xalima gi, malaayka yépp ne tekk. Bu ne Yàlla ñëpp bind. Waaw, bu ne yonent bi ñëpp bind, bu ne alquran ñëpp bind, bu ne saalihin yonent yëpp ñëpp bind, bu ne awliya yi ñëpp bind, bu ne lu ma wax ñëpp bind, ñuy jàllale. Xool leen fi ñu toll à travers le monde, ñiy xëy di jàng ay waxam yu jëm ci Yàlla mbaa ci yonent bi mbaa ci alquran à travers le monde. Bis bu nekk yiwa di ko fekk fa mu nekk, nan lay tolloolee kenn? Moo tax jutta bi mufradin lanaa faaxal jumal xutta lanaa mux jëla jeysin wa amal. Du kenn te kenn du moom. Gis nga gam-gam li xew, nga xam ne ku ci am sëb sëriñ, bu nit tuddee fee Sëriñ Touba nga indi sëb sëriñ teg, des na tuuti kenn duutu ko ñeme, ndax da ngay defe ne dañ lay mbéj, da nga koy defee loolu ngay defee, da ngay defe ne dañ lay pees, loolu dafay jeex. Moo tax jarul guuxe lex, jarul mer, bu kenn mere kenn, bu kenn fuuñ fuuñi. Man de duma faral di déglu rajo, duma faral di seetaan télé itam, duma toog it ci jataay yoo xamante ni bi bu ma nekku tedd ki keneen naan laa mbaa sori ma bokk. Tëf laa lay def nga ne këpp. Waxin la rek, koo xam ne sa loxo lu nekk ngi ci wërta laal kenn, waaye waxin la. Waaw, Jibi Gore sama jàmbaar jooju dafa am ku mu doon combattre, di ko ñaan ci bax baxaa pour mu bañ a gañe ay élection, far mu gañe. Ma ne ko Jibi, Waxi ku tedd ki kenn du ci combattre kenn. Au contraire, day wëlbatiku. Ndax ku tedd ki léppam aw yiw la. Boo bëggee bundu xataal kenn, demal ca ña nga xamante ni bi dañu jël baatu seytaan di ca def lu leen neex, mbaa baatu Firawna. Waaye waxi ku tedd ki nga ciy ñaan naan diw da ngaa bëgg mu am problème. Yow defaral nga ko bi yëfam bi, kenn du ko def. Dëgg la, man daan naa fi wax nan, daan naa fi wax bax baxa doon nazir ñoom Abdou Diouf ak yooyu, waaye loolu moom ay kii la rek. Léegi nekkatuma ci boobu dimension sax. Booba dama leen di jàngal dëgg-dëgg ku tedd ki rek. Te Abdou Diouf moom, wax dëgg Yàlla, moom tamit wax na ma ci ku tedd ki loo xam ni vraiment, te ku ne gis na mbiram. Kii itam jërëjëfe Sëriñ Bambam jëmu njëkkoon a wax 2012 ca Mbàkke, mu topp ko ba jërëjëfe Sëriñ Tuubaa yi topp ca, mu topp ko ba fii may wax ak yéen. Képp ku defe ne day torox, comprendre loo. Non, ma ñëw, ma ñëw, ma ne bàyyi leen bi yi jàll ba fondation boobu taxaw rek ngeen xool. Gis ngeen, jërëjëf Sëriñ Tuubaa, Yàlla daf koo wax, yonent yi di ko wax, malaayika yi di ko wax. Ku nekk fii ci Sénégal war nga ko wax. Moo xam da nga koy yelu, moo xam da nga koy biral. Ndax bi mu jógee fii jaayanteeg borom moom, li mu jaayanteeg moom, def parcours bi mu def ba ñëw Njaaréem, ba ni mu demee Touba, kenn ku nekk yàgg sa sëriñ ak sa ndey ak sa baay ak seeni ndey ak seeni baay ak seeni maam, yéen a ngi jot ci ay xéwalam. Kon ñépp ko war a sant. Amul diwey sama baay wala diwey sama maam. Reconnaissance laay wax. Il faut qu'on soit reconnaissant tous, nous Sénégalais et Sénégalaises, ak foo mën a bokk. Xool leen Mamel gi, ñetti volcan ñoo nekk fii, moo ci teg loxoom. Am na secousse bi fu Sëriñ Muntaxa 16 jours yi mu mujj a def fii ci banlieue bi. Booba secousse naroon naa am fii Dakar, tremble li ngeen li ñuy tuddee tremblement de terre. Bu ñu ma wax loo, ma ne mi ngi sunu kanam, mi ngi ci sunu kanam, mi ngi sunu kanam. Solo ba jekk rek, tagal sa mbaxana mbaa nga def lu la neex, taxaw di wax lu la neex, te ki la may jàmm xamoo ko. Dama la koy xamal, mooy kee ñu naan borom Touba. Ku fi am jàmm mooma. Borom Touba li abdil muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Sëriñ Moustapha Saliou wax na ko. Nee na ku fiy góoxi leex mbaa nga yëkkati mbagg, lii ku tedd ki ci yow nañ ko génne rek ba xam looy dese. Boo ko déggee nag dafa ne ab murid rek a tax muy wax. Déedéet, sénégalais bu mu mën a doon ak sénégalaise bu mu mën a doon. Waaw, daa bari teggin rek, daa bari teggin moo tax mu koy limité. Waay waay Sénégal, xanaa bu dul dara itam ñu xool dëkkam bi ni mu toll ak ñi ko dëkke, xool ñi mu fi bàyyi ñu di ay awlaad fi ñu yóbbu dëkk bi. La ko tàmbalee Sëriñ Modou Moustapha ba ci Sëriñ Mountakha mii. Ku def sab liggéey, boo jàllee sa moroom ñëw, ba dëkk bi toll ni mu toll, mel ni mu mel. Xanaa duñu bàyyi xel loolu? Dëgg la, sëñ bi wax na ca jamono yële ni Touba dafa war a moom boppam, te it foofu la ñu jëm. Waaw, nun ñëpp nag nuy ŋàmmaaral. Sëñ bi wax ba noppi nuy ŋàmmaaral. Xanaa dina nu concerté wu, xool ba xam lii sëñ bi wax yan yoon la ñuy jaar, yan schéma la ñuy teg, étape par étape, court, moyen et long terme. Ah, waaye day wax rek ñu ni cel. Cadre murid yëpp au niveau national comme international. Waaw, Ngeen xool intixaabaat yi di waaj a ñëw, élection yi di waaj a ñëw. Modou de du ci booleen tey wax. Man daal maa ngi annoncé royaume bi ma ko tëdd ci confié. Waaw, dugal na may avion personnel ba tey, juróom-ñaari avion yoo xam ne bu ci nekk maa tax mu tàkk. Bi yoon nag bu may jox bu ma moom alxadimiya lañ cay bind. Alxadimiya, alxadimiya.
Ku tedd ki ci wéetal Yàlla ak tagg yonent bi, moom ku tedd ki xayril xuyuur moom la yor muy caabi, te mën na maa wax ni sax dafay ñaari caabi, bii di dàq muy dem, bii di xëcc muy ñëw, bii di ubbi, bii di tëj ci ko war te ñëw. Baynal xasri wal maxrib ci bis bi man gouverneur général laa tudd ci bis bi. Waaye ban baab alxadimiya, kuréel bi nga xamante ne bii mooy wane muridiya. Donc désormais je suis le gouverneur général de alxadimiya. Ku ma baal sama wax ji, gëm naa ne Yàlla ànd na ci, yenent bi ànd na ci, ku tedd ki ànd na ci, Sëriñ Muntaxa mi ko fi nekkal ànd na ci, président de la République ànd na ci, kuy seetantal baa nga ràññee ànd nga ci, ku dul seetantal doo ràññee àndoo ci. Alxayri na ak salaam, ku ci àndul du mën a wàññi ci du wal. Ba mu soxee dugub bi ba noppi def ci gënnam, man mii maa yore gënn. Jërëjëfe Sëriñ Touba lay waxati, di ko waxati, di ko waxati, di ko waxati. Wa fi amaanillaahi. Kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Kenn munta tee li mu bëgg ci man am. Li mu bëgg ci man loolooy am, li mu bëggul ci man loolu du am. Du man dong de, maag yéen ak ñi dul ñun, lu mu bëgg ci nit loolooy am. Waaw.
Benn buur bi moo tànn yonent bi.
Waaw.
Mu tànn Xaadim Rasul ci dend bi.
Waaw.
Cey waay, ñun ñoo boole sens ak xaas.
Waaw.
Ku tedd kee ñu fàggul xaas ak sens. Sens bi mooy mu def ñu ay murit. Xaas bi mooy xasidaam yi tedd ñu nekk marit. Sunu lépp a sotti tey. Bu ëllëgee itam dafay sotti collet. Man loolu laa gëm.
Waaw.
Te du doon ñun dong. Murit yépp a ci yam. Ñépp la seen mbir sotti. Lii fii laa ci yam. Ña ko sopp, moom moo wax ni faw dañuy texe. Ku sopp Ahmadul Xadim mënoo ñàkk a texe. Ndax mbiram daa darale. Fu ne la koy dugal. Dafa yërëm jaam ñi ba fu ne la koy dugal. Ñépp a ngi lay sant Mbàkke. Moo ñu teree réer. Kenn du si yow Mbàkke mu nekk fii.
Tabarakallah.
Te muy lu nëbb.
Jëmmi Bamba daa mela woo taaru, jëmmi Bamba daa mela, jëmmi Bamba daa mela woo taaru, jëmmi Ahmadu ne jëmmi Bamba daa mela woo taaru.
Daa mela woo taaru.
Jëmmi Bamba daa mela woo taaru.
Ma ñëw pap ji mim ba mim ba mim lam waaw ta alif raawaaw alif sukun ca kaw. Waaw, solidarité dafa baax. Bu ngeen ko àndandoo, li muy joxe bokkut ak bu ko kenn waxee mbaa ñaar, li muy joxe bokkul. Mbooloo dafa yërmande. De leen ma xoolal heure bi mi nuy waruma fee fekk de. Mooy ñaata? Ah, bu leen fàtte tàngal ji de.
Ma ñëw. Ndax xam ngeen ni, ma ñëw. Ndax xam ngeen ni yéen, bu élection amoon, ku leen neex, ku leen neex mooy gagné? Ndax xamoon ngeen loolu? Bu leen kenn neex nag ku dul man, kenn. Ma ne, ma ne, ma ñëw, ma ñëw. Man bokkuma te maay gagné. Gis ngeen, bu candidat Goliath amee, su ma nee leen mooma na doon moom, parce que loolu sax moo gën a wóor pour ñu xam kanay Macky. Wut candidat bu toll nii, bu toll nii. Am amu ci, am na ci gaañi ku toll nii. Waaw, bu ci ku toll nii amul itam, te nangu projet de société ku tedd ki rek, ku ko nangu. Yéen daal déglu leen ma rek, ku ma ni mooma muy moom, ku ma ni du moom du moom.
Ñu digal ñu def. Yaa nu war a digal. Loo ñu digal ñu def.
Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Amul jóge fii naan ñoo bokk koñ ak sama nijaay laak mook sama yaay bokk lii ak laa. Waxuma loolu, waxuma loolu. Ngeen déglu ma laa wax. Alxadimiya dafa am projet de société. Projet de société boobu, ku ci ànd moom ngeen di collaborer, kooku moo war a remplacer Macky pour un laps de temps laa wax de, pour un laps de temps, parce que réforme yi day bari, ñëpp duñ ko attan. Réforme yi day bari, ñëpp duñ ko attan. Waaw, maanaam li fi tubaab yi installé yépp dañu koy réduire, dañu koy réduire, te bu ñu ko réduire am lu ñu leen ci delloo, li ñu ciy dese ñun, wax dëgg Yàlla, moom la ñuy korkoral, moom la ñuy maslaa ak ñoom sur le plan diplomatie. Noonu la mbir yi di tëddee, waaye réforme yi day bari, réforme yi day bari, moo tax ñu bees ñi faw ñu bari, faw ñu bari. Ku ci defe ne remplacer Macky yomb na, ah, booba da nga demul laaj góor gi rek. Góor gi bu fekkonte ne xel maa ngi fi, ku ko laaj mbirum réew, mbirum état, nee na ku ko xamul rek a koy bëgg a doon. Ablaye Wade nee na ku xamul état rek mooy bëgg a doon président. Kenn du ko yóotu, kenn du ko yóotu. Ñun nag mënuñoo am problème. Waaw, ñun mënuñoo am problème. Waaw, ndax dañoo gëm sunu projet de société. Ku tedd ki baaxe ñu niyatul xayri wa xawlul xayri wa fi'lul xayri. Dañuy moytu tooñ ba noppi di baale, te duñ ci guuxante ay lex, du nu mere kenn, du nu gedd, du nu angoissé, du ñu stressé. Bambi, maa ngi lay gis. Waaw, boo bokkee ci man, nekk ci sama mbooloo, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Jóg leen taxaw, jóg leen taxaw.
Am na la.
La doon leb le it leb nga ko, danga
dajale ay ngërëm.
Yaa wax ni bokkook ñun maam.
Te Adama du sama.
Te bu Adama amoon maam.
Mu nekk yow lii moo am.
Xamuñu sax yow ki nga doon.
Xëy yore kun fayakun.
Jiite ñu baax ña ca diiwaan.
Tabarakallah, baax na instant, baax na, eggaat leen suuf. Tabarakallah. Waaw, taalif yi rek li ma leen di màjjal daal mooy ku am tuut tànk bu am 7 at jëm kaw, fexeel ba mokkal ci benn bayit ci li ma wax ci ku tedd ki. Néewuma bu kenn jàng taalifi keneen, waxuma lool de, waaye jamono bu nekk ak la ca xew. Fi ñu toll, samay taalif laa bëgg mu xew, samay taalif laa bëgg mu xew, ndax dafa bari ay sew sew.
Waaw, te dama bëgg ñu ni ma wiiw ci fii ñu ne ak fanu jëm. Kaay fi waxal. Bismillah.
Jërëjëf teet
Loolu bu
si Ahmadou Kara Mbacké Noreyni zahiran wa baatinan. Si ñun kenn du Cheikh Ahmadou Kara, ku dul Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Si ñun kenn du Cheikh Ahmadou Kara. Jërëjëf teet
Baax na, jërëjëf.
Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Baax na, jërëjëf, jërëjëf.
Zahiran wa baatinan.
Baax na, jërëjëf. Baax na. Waaw, xam naa kooku di boobu di yëfi maam Thierno Mendy la moom daal. Doomi kan la? Doomi? Ah Moussa, ah Moussa, waaw. Ah waaw, ah fexe leen ba seeni doom di kii. Waaw, daa bëggoon a taalif, waaye loolu du wees. Xam nga maa ngi calculer minuit bi, maa ngi calculer minuit. Cheikh, maye la ñaata? Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Mim réew, réew mi déedéet. Neexu maa waxal. Dama ne miim réew, da ngeen réew mi Bamba moo ko, waaye mooy ki ko déedéet. Ana ñi def solfège, xanaa nekkuñu fi. Mim réew, réew mi, mim réew.
Bamba ko moom.
Réew mi.
Bamba moo ko moom.
Mim réew.
Bamba ko moom.
Réew mi.
Bamba moo ko moom.
Ma ñëw. Waaw.
Bamba moo ko moom.
Waaw.
Bamba ko moom.
Waaw.
Bamba moo ko mim réew. Réew mi. Mim réew. Réew mi. Mim réew.
Baax na, jërëjëf jëf, jërëjëf jëf. Ma ni bu ngeen gisee, bu ngeen koy def, bëgguma ngeen yàgg ci, bëgguma ngeen yàgg ci. Damay bañ ngeen déranger kenn, te am na ñoo xam ni, am na ñoo xam ni ni nu koy déggee du ñu ko ni déggee. Man wax naa lu leer, bi mu ko moomee itam da koo bokk ak Sénégal yi yépp. Du dëgg, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaw, léegi boo duggoon avion, moo xam foo mën a jëm, avion boo fa duggoon, dëgg la, pilote yi ñiy piloté di la yóbbu, bu ñu ko moomul itam ñoo lay yóbbu. Maanaam réew mi ku tedd ki mooy yóbbuwaate vers le bonheur. Amarani rabbi bi an usarriha bi annani malazun wa mafzahun, fa man arada alxayra fi kilta yi daarayni falyaluz bi. Moo yóbbuwaate. Comme ku tedd ki moo yóbbuwaate àjjana nag, bu ñele mim réew Bàmbaa ko moom, lu sa maam doon doon kilifa ak sa baay, xamal ni ñu ngi ci biir réew mi te da koo bokk ak ñoom. Waaye jàppe ko ne bateau boo xamante ni bi rek ak capitaine ba. Waaw, ku tedd ki mooy yóbbuwaate. Wa salaam.